Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 26 ci Ramadaan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru avril ci atum 2023. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: képp ku dundal guddig Laylatul xadar ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, des na ko jéggal la mu jiitaloon ci bàkkaar. Xadis bi dëppoo nañ ci. An Abi Hurayra radiallahu anhu an innabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h38, 5 waxtu yu tegal 38. Tisbaar 13h33, benn waxtu tegal 33. Takusaan 16h33, 4 waxtu yu tegal 33. Timis 19h23, 7 waxtu yu tegal 23. Gee 20h34, 8 waxtu yu tegal 34. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yu tegal 53, di so 19h19, 7 waxtu yu tegal 19. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5h30, 5 waxtu yu tegal 30 simili. Waxtu dog wi 19h23, 7 waxtu yu tegal 23. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.